Dal leen ak jàmm, yéen ñi nga xam ne yéenay topp les Talibé Sonko TV di fi toppee ay xabaar. Comme ni ngeen koy gisee noonu ci image bi, mu nekk mbir mu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar, mbir mu doy waar ci Sénégal. Gis ngeen ko noonu, place yooyu ngeen di seen dey niki démb Barthélémy Dias ay nervi yam dañ faa duggoon doon rajaxe. Waaye itam man li ma gën a metti mooy dañ doon sàcc, maanaam sàcc nañ bagage ya fa nekk. Gis ngeen, yéen a ngi gis, gis ngeen gars yi ni ñuy def, maanaam sàcc nañ bagage yi, yàq la fa nekk ba pare dóor ña fa nekk ba gaañ leen. Maanaam démb seeni paaka lañ yoroon di jam gaa yi. Gis ngeen démb seeni paaka lañ yoroon di jam gaa yi. Yéen a ngi gis image yi. Mu nekk loo xam ne daal jamono ji Sénégal yi dañ ko metti lu ba fu metti lu yem. Barthélémy Dias daal kenn xamut la lañ ko war a def. Gis ngeen dóor yi, gis ngeen du yéen a ngi gis, yéen a ngi seen bët, gis ngeen ko noonu. Gis nga waa ji ni ñu koy def borom place bi, gis nga ko dañ koy dóor, maanaam sàcc xaalis bi. Gis ngeen ay nervi lañ, mais ñii ñu war a teg loxo lañ, ay nit ñoo xam ne ñun war a teg loxo ñoo nekk nii. Lépp nag, lépp Barthélémy Dias moo ko waral. Jàpp ay nit di leen dóor, ma man lii ban sens leen amal laa xamul. Di leen dóor ba pare tekki di jël seen xaalis. Gis ngeen li muy bari bari, image bi dafa xaw a yeex. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen mi ngi dóor, gis nga mi ngi dóor, mais waa ji day riposté ndax mooy borom place bi, amul sañ-sañu lii. Waaye gis nga dañuy dóor, sàcc bagage yi, jël xaalis bi fi nekk dem. Léegi lii xanaa Barth moo leen ko def loo, xaalis bi ñu ci jël, xaalis bi ñu ciy boole, xanaa Barth moo leen ko def loo. Allahu akbar. C'est maam ñun damaa xamul man fi mu toll ban Sénégal lañ nekk jamono jii, moom laa xam fi mu toll nii. Maam noo mën a duggee ci place jàmbur jël la fa nekk, noo mën a duggee ci place jàmbur jël la fa nekk te dara du la ci fekk. Loolu man suñ bi wax dëgg Yàlla dara dara gënuma koo jaaxal, dara gënuma jaaxal ci loolu. Mu nekk nag mbir moo xam ne jamono ji mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Allahu akbar. C'est Barthélémy Dias, gis naa Ousmane Sonko def benn publication démb di wax ne fu ñu ko gis nañ ko attaqué, mais loolu mooy dëgg. Man de Ousmane Sonko wax dama ciy ànd en 100%. Barth bu mu fontoo nit ñi, booy Pastef attaqué na leen Mbacké, attaqué leen, ñu attaqué leen Diourbel, ñëw attaqué leen Saint-Louis, attaqué leen Koungheul. Sëñ bi nag nit doo ko sës ci miir bi, nit doo ko sës ci miir, doomu aadama kenn doo ko sës ci miir. Bu sësee ci miir bi rek day wane boppam. Mais gis ngeen waa ji mi ngi taxaw di riposter pour xeex, mais jëru ko. Li ngeen gis suuf lépp muy xonq deret la. Mu nekk mbir moo xam ne mu méttee métt la xew ni ki démb ci réewum Sénégal. Démb koy maanaam façon publication Ngagne Demba Touré kii, maanaam Ngagne Demba Touré ak gaa yu bëree bëri yoo xam ne def nañ ay publication di métti lu li Barth def. Mais tey Ousmane Sonko buntu kër Barth lay déparé. Gaa yi loolu moom beneen affaire lay nekk. Tey jii moom Barth jàpp naa ne fépp fu mu génn moo ko ay nir bu leen booy Pastef jàppee dañ koy rey. Loolu moom amul sax lu ma ci werante. Mu nekk nag lu métti loo xam si ni wallahi alxasim kenn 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 mënu ko misaal ci réewum Sénégal, wallahi kenn mënu ko misaal. Damaa xam ne jël ay nit fay leen ñuy gaañ saw askan, loolu maam gàtt xel mënu ko passé ak dof ak dof. Maam Barthélémy Dias lépp lu ngeen mën a wax lu daa dof, waxu leen fi dara, daa wiru. Barth mi maanaam li mu bëgg mooy jaxase carte gi, la jël affaire bu ko defee Sonko jaxasoo gars yi ñu daa koy voté. Loolu kese moo la bëgg, mais mënu ko am, na ko xam. Sonko gars yi duñ ko topp ba agsi fii ak raison bu mu dem li gars yi génne topp ko ba agsi fii nga bëgg ko yàqal munta nekk. Barthélémy Dias wala xasim ku war a jug ci ay mbiram. Barthélémy bu ñu ko xasee bu ñu ko tëjoon waruñu à vie lañ ko war a tëj à vie, ndax wala xasim am na image boo xam ne de mënuñu leen ko wan, mais waa ji de loxo bi allahu akbar. Xam damaa xam ne lii sëñ bi dara dara gënu ko ñaaw Sénégal, dara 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 dara. Politique Sénégal dafa jar lii, campagne dafa jar lii, xëccoo ensemble yow du yow moom man li ma gën a métti mooy fekkoon ne réew mi la ñuy xëccoo sax du garaaw, mais Barth assemblée lay xëccoo, assemblée nationale. Barth assemblée ñun duñ ko jox ab caaxaankat, assemblée ñun duñ ko jox koo xam ne xamul boppam rek, nit ñun duñ ko jox assemblée nationale, xalaatuñ ko. Assemblée ki ñu ko jox mooy nit ku diñ, am dignité, am ngor, xam boppam. Boo gañee élection yi baax na, boo ko gañee baax na, xam loolu Yàlla dogal. Mais nit koo xam ne gëmoo Yàlla, du jullit, kooku waruñu la bàyyi ci réew mi sax nga naan da ngay yàq ak yii nii. Fu la gis dañ la war a defal bagage. Yow de yërëm naa la, xam naa ne patriote yi ma gis ñu ak seen mer, Barth fu mu génn ci Ndakaaru boo moytuwul du ko nett seen waa kër. Mais ay caaxaan dëgg la. Gis ngeen image yi noonu, jàpp nit ñi di leen dóor ay dóor yu métti yoo xam ne teguwul fenn, lépp lan ci jaay doole ak fay leen xaalis. Barth lépp ci lépp Barth waral ko. Gis ngeen yi dóor yu métti, xam ne lii ban sens la am. Jàpp nit ki gaañ ko, xañ ko ab liggéeyam, du amulu ko benn sens. La ma ko waral mooy Barthélémy Dias moo leen fay xaalis di leen gaañ loo nit ñi. Mënumaa gaañ élection waaye dinaa gaañ doomu aadama yi. Loolu da Mënumaa gagné élection yi, mais baal ma gaañ doomu aadama yi. Ban njëriñ la am? Oto yuñ toj ak maanaam démb amul lenn lenn lenn, maanaam loo xalaat ci ñaawteef rek def nañ ko Ndar démb. Jaaykat yi nga xam ne marchand ambulant yi nga xam ne ci mbedd mi la ñuy lal, ñu jël leen rajaxe seen bagage yi, seen dàll yi li ñu jaay lépp ñu yàqu. Loolu lépp à cause de Barthélémy Dias. Ndax ku nekk xam na ne Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu intercoalition la. Ku nekk xam na ni ñoom ñaar intercoalition la. Maam Barthélémy Dias dafa nekkul ku baax, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Barthélémy Dias nekkul ku baax, ndax jàpp naa ne bu fekkee ne bëgg na réewam wala itam li mu woote ci Assemblée nationale dëgg la ci moom, du jël ay nit, ay recruter ay nit fay leen ñuy yàqal askanu Sénégal, te mu ne moom askanu Sénégal moo ko ñor ba tax muy laaj assemblée. Kon dèjà moom dafa moom maanaam daal ñun wax dëgg Yàlla ñun xamu ban Sénégal lañ nekk rek. Mais Sonko wax na dëgg, Sonko wax na dëgg. Am na yoo xam ne doomu aadama rek nga mën a nekk. Yonent bi moo gën ñëpp. Waaw, yonent bi moom moo gën ñëpp. Nit nit dong la. Yaa ngi dégg, doomu aadama am na fooy toll da ngay sës soo askan kenn du leen gaañ, yéen a gaañe nga taxaw du xoole. Comme li daloon kii nii, maire Géejuwaay bi, kii bi maire njiital Pastef Géejuwaay, xaw ma Grand Yoff, xaw ma nan Fall, damay fàtte tur yi. Li ko daloon ñu gaañ sa askan comme nii rek la demee woon. Maanaam Bart dafa nar a yàq réew mi, ndax am nañ benn vidéo boo xam ne ñu ngi dégg mu naan réew mi maanaam képp ñun ku ñu attaqué ñu sifaay la, te moom gars yi duñ ko attaqué, dañ koy sonkoriser, mu génn ay nervi am ñuy duma waate. Xam nga loolu tamit ban sens la am, ban sens la leen dikkal? Tamit li ma gën a mooy ñoom gars yi mi ànd ay jaasi leen yor, ay paakaak seet say gars say Bart mi Bart dafa bëgg yàq réew mi. Bart ak réewante lay jaay état bi, réewante barki Yàlla ak réewante lay jaay. Ñi xas Bougane, mais Bougane wax rek lay def, mais du jëf. Mais Bart day noppi, maanaam du wax ba pare dafa yor ak caay-caay gu bon la yor. Mooy daan day recruter ay nervi ñuy gaañe. Du julit, gëmul Yàlla, moo gëmul Yàlla, gëmul dara, du julit. Kon kii ñun ñoo war a jug ci moom. Du julit, gëmul dara, gëmul dara, moo tax muy def li muy def. Mais ku gëm ne Yàlla buur la, xam ne koo gaañ ëllëg yoo xam dana fayu, wallahi doo gaañ kenn. Mais xam na ne du julit, ab julit moom boo ko doon rey sa ndey dong la ñu war a def. Waa ngeen jégal ma ci kàddu gi. Kii dafa wallahi kii dafa réew, barki Sëñ Tuubaa, kii dafa réew trop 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 sax. Man kanam gi rek laay bañ a gis, kanam gi rek laay bañ a gis. Maanaam Sonko mooy koo xam ne lépp lu mu wax rek gars yi dañ ciy ànd, dañ ciy kii. Fi mu toll parce que ñu ngàbbu nii, fi mu toll ñoom dañuy toppandoo Sonko te xamuñ ne maanaam lii nii maanaam lu Yàlla dogal la ci ñoom. Maanaam Sonko mooy koo xam ne lépp lu mu digle rek boo koy def sax doo ko tey. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne ay yàqu-yàqu yu bari bari yoo xam ne nemmeeku na ko ci réew mi. Waaye tey jii daal moom askanu Sénégal mobilisé wu nañ pour dem buntu kër Bart. Xam naa ne bu génnee moom gars yi daan ko rey, loolu moom wérante wu ma ko sax. Bu génnee duut ko nettali. Baax na, léegi bu ko defee dañ leen bàyyi ngeen def seen jàngat ci commentaire rek. Lépp lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko, te xam ne moom maanaam ku nekk xam ne Bart bu ñu wax ci moom duñu waxee xol bu sedd quoi, mooy loolu. Mais jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp.